Noo ngi nuyu mboolem kilifa yi fi teew yépp. Gannaaw bu nu santee sunu borom te julli ci yonentam bu tedd bi, ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom dolli ko yàgg ak wér, ba lépp lum naalal Cheikhul Xadim mu yeggale ko ba sumb yeneen naal, te noonu murit yépp nu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal bu baax sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall tey doomi sëriñ Modou Fall Mbenda. Ñaan sunu borom dolli ko yàgg ak wér ba lépp lum naalal maam Cheikh Ibrahima Fall mu yeggale ko ba sumb yeneen naal te murit yépp ànd ko ak moom. Di ziar bu baax a baax a baax nag mboolem kilifa yi ñu fi fekk si yépp, te di ko tàmbalee ci soxna su tedd si nga xam ne moom lañu fekk si fii ci daara ji nga xam ne defe naa ku déglu dongo yi tu tànk yi sa xel dana dal bu baax a baax a baax ci seen ëllëg. Kon soxna May, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, soxna ma Anta, waaye mooy bàjjen May rek. Soxna ma Anta, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di santaat bu baax Mbàkke ci taxawaay bi, waaye ci yitte ji nga am ci sa maam Cheikh Ibra Fall ba tax tey bis bii, jotaay bii nga am yéene ak pas-pasu ñu waxtaane fi njàngaleem maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan nag ci sa barkeb maam ja Sëriñ Afiya, barkeb sa maam ju baax ja borom gaawaan di maam Cheikh Anta, barkeb Cheikhuna Cheikhul Khadim, sun borom defal la yàgg ak wér. Ndax maa ngi seereel mbooleem murid yi fi teew yépp na soxna ma Anta mii kat ku am yéene ak pas-pas la ci ndaw ñi, ndax yaakaar naa bis bi ba mu ko jàppee ba tey bés bu Yàlla sàkk ñi ngi ciy jokkoo, te yéeneem ak pas-pasam mooy rek xale yi la seen maam Cheikh Ibra waxoon, mooy ndaw ku ko waajalut it mu war a waajal boppam. Moom de bokk na ci ñi nga xam ne taxaw nañ temm ngir jàppale seen maam ci liggéey bi mu doon liggéey muy Serigne Touba ak borom gaawaan ak Serigne Afia mi nga xam ne mooy buntam ci yoon wi. Di ziar bu baax nag mboolem murid yi nga xam ne ñoom laa jokkool, ku ci mel ne Serigne Ibrahima Ngom, di ko jaajëfal bu baax ci yitte ji nga xam ne def na ko ci sunu teewaay fii. Di ziar baax Cheikh Ibra Faye mi nga xam ne moom dafa bokk ci njaboot gi, ndax soxna Jee mu Cheikh Modou Moussa Fall ay way juróom. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar sunu bàjjen soxna Daba Fall mais toog di sunu mbokk, ñu fekk ko fi. Waaye njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi teew, ñu tàmbale ko ci Serigne Jiili moom Serigne Amdi Nogay moom Cheikh Chérif Assane mi ngi nii toog moom maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Bassirou Fall moom Serigne Abdou Aziz Fall moom Serigne Mortala Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Abdou Fall moom Serigne Amdi Jëwrin moom Serigne Mbacke Fall Xari Diop moom maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Ndigal Fall ñu dëppe ko Serigne Cheikh Ndigal doomu Serigne Moussa Fati Kala moom Serigne Cheikh Fall Bayit Góor moom Cheikh Moudou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Mbacke Fall moom Serigne Cheikh Ndigal moom Serigne Cheikh Fall Bayit Góor moom Cheikh Moudou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon de xanaa Mbacke yow bis bi Cheikh Ibrahima Fall mi nga am yéene ñu xamle ko, njabootam boppam gaa ngi nii toog. Kon nag noo ngi sant bu baax a baax a baax, di ziar kii toog sama wet nag, sama rakka, ñoo bokk ñaari way jur. Moom bi may ñëw ci suba laa ko ne nañ fa daje. Ndekete sax booba li tax ma woo ko mbir la, ndekete mëntoon a ñàkk moom mu teew fi. Te yaakaar naa loolu murid yi da nga xam li tax ma wax loolu. Murid bi ñuy wax général Omar Seck nag laa gis muy tàbbi si léegi ci jotaay bi. Moom fu ma pikoroo ma naan fay doom. Ba mu déggee ne damay waxtaane fii maam Cheikh Ibrahima Fall rek, ma nga bàyyi ko ba Gédé. Gédé la dawee na day fekk si jotaay bi. Tey jàmbaar nag, ña ngi ñaan sama borom dafa la ndam, ndax démb ci guddi rek maa ngi tollu Ndakaar, waaye gis naa benn image bi mu yónnee mu jox xalifa général de Baye Fall 100 xar. Loolu nag yitte la.
Joo xam ne am nga ko ci Cheikh Ibra Fall, ànd ko kuréel gi mu àndal muy alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Te nee na ma sax lim bi 111 la, maanaam 111, 11 yaa ngi ñëw, waaye téeméer bi moom nuyoo nañ ko sëñ bi dem. Loolu nag Fall, li tax ma la koy seddal Mbàkke mooy tool ba sa maam nekk rek te joxoñ ñu ko, te mooy jaamu Yàlla ak liggéey rek mooy jëf, ca lañ nekk. Ndax moom looloo tax mu bëgg Cheikh Ibra. Waaw, xam na maam Cheikh Ibra Fall moom léppam jàngale la woon, te bu ñi xamoon dëgg-dëgg mooy kan, kon jafe-jafe yépp danañ ci génn. Loolu rek a tax mu bëgg koo def ci ndaw ñi ngir ñu xam seen ëllëg ëllëg. Kon noo ngi sant bu baax. Jamono nag yëngu na, waaye buñ toppee Cheikh Ibra rek nañ mucc. Mourtala Rafan yi, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, sëñ Mourtala Rafan yi TV sama waaye moom, waaye dana xam na nag tey damaa tooy te damaa soj. Su ko defee comme yaa yor wàllu jumtuwaay bi, ñoom samay gars yi ñu waa Rafah TV nga xamaale loola, dégg nga. Waaw, da xam naa soj moom mu la dal moo ma dal, ndax sama maam Cheikh Ibrahima ne woon na murid lu ko dal tooy rek la, tooy moom murid yëpp tooy fi ne, waaw. Nag li fi xale yi wax léegi doy na sëkk ci ñu ubbee fa sunu waxtaan. Yëngu yi bari na lool, bés bu Yàlla sàkk nga dégg jamono fu nekk di yëngu, waaye defe naa day daara jii daara la joo xam ne day lii ñu fi teewlu am nañ yaakaar ci ñoom ne yii ci sunu kanam te kenn xamul fan la jëm ak noonu danañ ci mucc. Baye Cheikh nag dama bëggoon lu gàtt ci 2 minute loo xam ne dégg naa biig moom mi démb damaa gis mu yónnee ma benn texte, benn woy bu gàtt def ko ci ndaw ñi nga xam ne ñëpp dañoo jug rek dëgg mar waaru lasaar na ay sëriñ lañ dañuy ñaan mu ba fees tell ci dëkk bi. Waaw, xam naa ci ñu bari ñoo xam ne la ma leen xamoon ci démb ak li ma leen gis tey damaa yéem sax man. Gis naa it mu yónnee ma fan yi bi kundu kundong yi baree ci dëkk bi nit mbana yeeg bool yooyu ñuy jël. Gis naa it mu yónnee ma ci benn woy bu gàtt. Koro bi ñuy jub sa bisu maam ba nag borom gaawaan, gis naa mu wax ci maam Cheikh Anta lu doy waar. Lu ci nekk am minute bu gàtt la, mu bëggoon nga ubbile ma ko ma tàbbi nag ci tom bi maam Cheikh Ibrahima Fall yi.
Bismil xadimi barke maam Sidi Fall Ibrahima aboori jàllullaahi amdan wa sukran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana, barkeb ki dog suñ diggante jéng yi ak jahannama. Wa ahmadu ala baabihi wa baabina fihi xudwatina maam Cheikh Ibrahima wa ala abil muridina wa qaiduhum acheikhu Ibrahima Fall moxjila moxjili sawil lakiyaasi walan Fall. Asalaamaaleykum, ñoo ngi siyaare bu baax a baax, di siyaare sang yi fi teew yépp rek. Xam naa dañuy bañ a guddal. Waaw, mu mel ni sëñ Mamour wax na ko, muy yi nga xam ne defoon nañ ko rek ngir yëngu-yëngu yi ak ndaw lu jug won sàkku xam-xam nele di sàkku mbirum asraar. Te nag lañ ciy gën a remarqué mooy li sonal nit ñi mooy rab, te ña koy faj ay rab yi kese lañ yor. Moo tax ma ne woon ndaw ñépp daw nañ wute asraar mi daldi ko ŋoor, te sax day waral dóor yi, waaw, te day waral nar yi. Ndaw luñ jàpp dal la dóor, maanaam ci ay dóor képp ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Te koy wax danaa rab jinne seytaane nopp gu foor ubbeeku gi bay rek zulmaaniyu lañ fi joor. Dañ ne ku moytuwul faj rab léegi rab yépp daat la ŋoor, te koy rab ba faaw sa rab yi dañ dóor. Waaw, te fajkatu rab boo ci gis lu yàgg dana la man ay xaw ma soxla. Maam Cheikh nag waxoon maam Babacar Ndaw ne ko Babacar Ndaw ba mu ñetti yoon, mu ne ko doom baa du ngeen faj rab? Mu ne ko waaw Fall. Mu ne ah doom ba ko soxor nañ te bariwuñ yërmande. Benn nit mooy yëngu-yëngu yi nga wax muy suñ digganteeg sëriñ bi ak fii ñu nekk muy dëkk bi nga xam ne maam Cheikh da ko wormaal ba fu sëriñ bi dëkk mu dem ca pegg ba tudde ko weneen tur. Bi sëriñ bi dëkkee Touba mu sanc gébb tudde ko wanagi Touba ngir wormaal gi mu wormaal dëkkub sëriñ bi. Moo tax ma ne woon nañ wormaal dëkkub sëriñ bi ci tëggi bool yi te taaj bool yi Te jéem a taaj bool yi dundal ko biir yi. Mooy ni ñi sant Mbàkke di def, di taaj bool yi di xéewlu. Waaw. Te jéem a woy, te jéem a murit ba ci wor maam ja, sëriñ bi beeg lu wër jumaam ja. Waaw, bu kenn tax ñu juyaloog sëriñ bi, ku juyaloog sëriñ bi torox ci dun bi. Waaw. Muy kon li nga xam ne tey moo xew muy jamono ji rek, yëngu-yëngu bi. Waaye xam naa fi may tënke kàddu yi rek, muy soxna May mii nga xam ne moom day sëtub soxna Maanta, di sëtub maam Cheikh Anta Mbàkke. Te maam Cheikh Ibra kat ci lañ mas a dégg mu seere ne mën na maa waat ne maam Cheikh Anta wàlliw la. Waaw, te ku toll ni maam Cheikh bu waxee loolu. Waaye nag keroog bi Sëñ Tuubaa jugee ñaxal caafura jëm Daaru Xaddim, jóge ci tukki bi, ànd ak 21 fas. Nee na keroog bi ñu yegsee waxtu timis, gee lañ fa julli, nee na Sëñ Tuubaa yeble, nee na dem leen neel maam Cheikh Anta maa ngi ñëw ndax gan du bette. Dawle làbbali fasam. Nee na keroog bi mu na xamul ban la néeg la maam Cheikh Anta nekk moom. Nee na moom muy ca kaw moom nan maam Sëñ Tuubaa de ñëw na maam Cheikh Anta daañ ne bërit, daal di fëgg buntu ba, daañ ne ana ki wax loolu, may naa ko naaru góor. Nee na nes tuut, nee na ñu gis pënd ba di ñëw, nee na Sëñ Tuubaa di yegsi. Nee na maam Cheikh Anta daal ne groupe ci kanamu Sëñ Tuubaa, nee na di jooy. Nee na ca la maam Cheikh Anta ne ko lu fi nekkoon ci ay mbasin piis ak yépp nañ ko indi wëraleel ko Sëñ Tuubaa néeg yi, ndax Sëñ Tuubaa sàkket du ko tiim, ay piis a koy wër. Baye Moussa Ka daañ ne ay piis la wodde taax ya Bàmba nekkoon, biir ak biti mat la ya buur ya sàkkoon, ay mbàjji leen ak i diinaar lay boole, toog yi fa toog ngegenaar yi lay diile ca Daaru Salaam. Kon loolu bokk luñ doon tijji rek ci lu gàtt, jox suñ Maour mu waxtaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo gindi ñëpp ci sëriñ bi. Asalaamaaleykum.
Mas naa wax it ne Cheikh Ibra Fall jamono ngi ñëw ci kanam, muy jamono ji ñu toll, dana lëndëm ba mën na toggu gumba ak gaana. Bañ ko laajee loolu, Baye Amdi Ñang defe naa moo ma ko wax fa gébb wala Baye Cheikh Ñang, waaw, daf ne gumba gi day dana am yéene waaye du mën a gis. Nee na gaana gi it dana am yéene ndeysaan waaye du mën a jàpp. Jamono ju lëndëm. Mas na caa teg na sax bu leen jël gumba jiital ko, Cheikh Ibra ne teg ci lafañ bëgg a dox. Buñ ko waxee nag ñu bari dañuy jàpp ne handicapé yi tax, déedéet, jàngale la doon def. Xam nga yii yëpp Cheikh Ibra toll na ci. Bul jël gumba jiital ko teg ci lafañ ba pare topp seen gannaaw bëgg a dox. Ne dox du yomb de. Maam Cheikh Ibra Fall nag nee na jamono ngi ñëw dana lëndëm lool doom, ndax su boobaa Cheikh Ibra ne da ngay gis ku matutu far bëgg doon jëkkër. Waaw, mag ñee ma ko wax. Nee na da ngay gis ku matutu far, Cheikh Ibra ne bëgg doon jëkkër. Nee na su boobaa nag doom sama tur ak turu sëñ Bamba la jamonoy fooye. Waaye su boobaa digal naa leen ku ci am sag taalibe na nga ko denc ca bëñ ba ñu wax ruk seen, mooy dëgëj ba ca biir te ñépp. Xanaa xamu leen ne fii jamono toll, Cheikh Ibra ne téere sag taalibe tee xolu sawaraayam, tee sag taalibe ak teelu xaw a sawara ñoo yem. Moo tax fii gis nga xale yii, maa ngi leen di wax lu Cheikh Ibra waxoon. Mooy jamono jii ñu toll, ku bëgg a dem da ngay xëccu xataraayu mbaa xëccu mbaa xataraayu rek mooy tax nga dem. Xëccu wala xataraayu. Waaye Baye Talla Ndaw de neewoon na ma, Cheikh Ibra wax fi njaareem ma dégg, mun a ñett yi ku tardé ci yoonu ñett yi ko tardeel. Ma ne ko ñett yooyu yan la? Munoo bul ko topp gënu la, bu ko jox daf lay nax, bu la tooñee fayul. Samaam Cheikh a toog fi njaareem ne ku ko dégg doo dem. Waaw, bul ko topp gënu la, boo ko jox daf lay nax, bu la tooñee fayul. Cheikh Ibra ne ku ko dégg doo dem. Daan na jamono jii di ñëw doom, lu ngeen gis te bokku ci, na ngeen xam ne mbat ma rek la. Ñu ne ko Fall, luy mbat ma? Mun a doomi soxna ju jàngul tërbiyewul. Cheikh Ibra nee na baayam faatu, mbooloo ma dagg topp ko. Nee du xam fi mu jëm bay xam fi mu jëmale kenn. Da ngay jàng mbaa nga tarbiya. Waaye su boobaa yéen ñi ma yaakaar, dee leen sax ci ndigal tey bàyyi tere.
Cheikh Ibra ne tey jàng xasaay di sëñ Bamba yi mooy li ko day doon def léegi, te toog ci seeni kër doom, te fu doomi sëñ Bamba aw ngeen aw fa, ndax doomi sëñ Bamba lu mu gàtt gàtt xam-xam xam lu yor jamono. Loolu firnde laa ngi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Xoolal bu dëkk bi yëngoo, bu àddina yëngoo rek, kàddu bu jubee lépp dal. Cheikh Ibra ne lu mu gàtt gàtt xam-xam xam lu yor jamono. Te lii lañu Cheikh Ibra doon jàngal. Noonu daa mel ne lii lépp xew daf ko gisoon. Moo tax daawut deñ bés bu Yàlla sàkk ci di wax ak ndaw ñi. Daana wax ni doom, kuñ tëkku nga tiit. Cheikh Ibra nee na gëmoo Yàlla, nee na këla tëkku sax gëmul Yàlla. Loolu moom sëñ Modou Massamba Gaajel wala sëñ Mor Safi Thiam, sëñ Modou Ablaye nee moo ma ko nettali ci njaareem. Maam Cheikh nee kuñ tëkku nga tiit doom, gëmoo Yàlla. Cheikh Ibra nee na këla tëkku gëmul Yàlla. Waaw, kon loolu it mat naa bàyyi xel ci njàngale yi maam Cheikh Ibrahima Fall la bokk. Te it kum yar ci loxol boppam, soo ko masaan a gis, mag ñi da nga leen di xemmem, bëgg leen lool. Baye Modou Wade jës bu nee na damaa dem kër Baye Moussa Sall gii ci Mbàkke, moo pencum pàlli na jàkkarloo. Nee na sëñ Daam Abdourahmane loo romb ñu ne bi mu ñu séenee droite ci buntu kër gi wàcc, fekk maa ngi yor 100. Baye Modou Wade jës bi ne mu nuyoo ko ko sukk, nee mu ne nikki sama loxo, nee na mi ngi may jàng, xool ma, na ma xanaa ci defaru Cheikh Rafal nga bokk. Ma ne ko jaar naa ca daaram ja ci gébbu de. Loolu it war nañ caa jàng ci ne nit war naa yor melo woo xam ne ku ko gis xam fam bàyyi ko. Mooy lii ñu gis ci xale yi tey, lii ñu wax tey, liñ fi wax lu nekk moo ne ci seenu melo. Ëllëg ku leen gis xam nañ ne yar nañ leen, jàngal nañ leen. Loolu la soxna si namm ci tuut tànk yi. Ndax boo génnee ci àddina bi wala nga génn sax Tuubaa gi lay wax, gis daara ju ne, école bu ne ngay dajeel fu ne, waaye léeg-léeg nga gis ci ñoom loo xam ne da ngay xam ne ñii même bu ñu leen jàngalee it yaruñu leen, même bu ñu leen jàngalee it yaruñu leen. Te ab yar moom la sëñ Bay Jaxate wax rek, ab yaree tax ñu jël nit teg ca kaw di ko naw, waaye ñàkkub yaree tax ñu teggi nit ca kaw di ko caw. Moo tax Cheikh Ibra Fall nag loolu la daa def ci ndaw ñi, mooy kenn ku ci nekk mu teg la ci aw yoon. Ñii toog nii seeni maam école Madré Sarr, ñu koy wax école Fils de Cheikh fële ca Ndar, fa lañ jànge. Sëñ Mourou Moussa Fall fa la jànge. Déedéet, sëñ Mourou Moussa Fall sax borom gaawaan moom fi la jànge, moom fii góor gi sant Sylla, damay fàtte ci mag ñi la, mu ñooy imaamu Darou Salaam, ñoom ñoo jàngal sëñ Mourou Moussa Fall. Sëñ ndax borom gaawaan la ko Cheikh Ibra joxoon. Waaye sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Fallou Fall ak sëñ Assane Fall ak sëñ Aliou Fall Mboor, franco arabe boobu ci Ndar fa lañ jànge, ba kenn ku ne génn fa ak say diplôme. Dooy maam Cheikh Ibrahima Fall lañ. Bu dee sët yi nga xam ne ñoo fi njëkk a wuutu Cheikh Ibra, wala boog ñoo fi nekkoon Cheikh Ibra ba leen fi, ku mel ne sëñ Cheikh Fall Baye Góor, sëñ Modou Aminta, sëñ Touba moo leen dalal ci njariñ. Ñoom ak Cheikh Anta Diop ñoo bokk benn bis bu leen sëñ Touba dalal alxuraan ci njariñ. Cheikh Anta bu université, sëñ Mbacke Fall présidence moo ma ne, Cheikh Anta ma ko wax ci bureau ci biir université Cheikh Anta Diop boobu, université bi ci Dakar, moo ma ne maag sëñ Modou Aminta ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor benn bis bu ñu sëñ Touba dalalandoo ci njariñ ñoo ko bokk. Bañ noppee Serigne Cheikh Ibra Fall jox leen sëñ Dame Abdourahmane Lo, ñu yeggale fa as lëf, jóge fa ñu jox leen sëñ Ibrahima Mbay Segere, fa lañ jànge, muy sëñ Modou Aminta ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Waaye ci wanagu sëñ bi lañ dalee ci njariñ ak Cheikh Anta Diop, ndax Cheikh Anta Cheikh Ibrahima yoroon ndeyam way juróomu jigéen. Waaw, Cheikh Ibrahima yoroon way juróomu jigéen, defe naa amoon na fa sax tu tànk. Waaw, kon wane ne kon Cheikh Ibra foofu la tegoon tànkam. Te moom ci jëm boppam, moom mi nga xam ne ñu bari jàpp nañ ne dafa jàngul, diggante njare ak warak la jànge, njare wàqi ak warak, ndax man maa fa dem, fa la xame lépp lu mu war a xam ba pare doora nag am ndigal ci boroomam ngir wari Cheikh Ahmadou Bamba jox ko boppam. Bi mu dikkee it la mu doon jàngale lépp fii jamono toll, ku bëgg a dem ci ngay tënku mbaa doo dem. Benn mooy wax naa ko soxna si sax, nee naa ko c'est que dañoo salfaañi mbiram, dañ ko jaxase Ba léegi buñ koy waxtaanee wala buñ la koy jàngal, leneen lañ lay indil, mooy folklore yeeg yooyu, duñ la wax dëgg-dëgg Cheikh Ibra mooy kan. Mais ma joxe ci firnde benn, mooy gis naa permis boo xam ne, permis yoo xam ne booba 1926, xam nga fi la fekk Sëñ Tuubaa 1926, xam naa ñooñ Cheikh Ibra Fall leen paaseel permis 1926 ca jamono boobu. Kon kooku xanaa ñiy dawal oto te amuñu permis ba pare, soo leen gëddoon tey ñu ne la man ma di Baay Faal wala man may taalibeeb diw, xanaa dégguñu Cheikh Ibra de. Kon ndax bu fekkoon ne loolu jaadu na, kon maam Cheikh Ibrahima Fall du jël ak njabootam ak ñenn ci mag ñi di leen paaseel permis. Benn bi ci des itam mooy jàngale woon na itam ne li ñuy dunde mën nañ koo jële ci sunum réew, pas que ñu koy jëggaani feneen. Cheikh Ibra jàngale woon na loolu. Buñ ko déggoon comme ni Sëñ Abdoulaye borom dër bi doon def, noonu la ñuy def, ndax maam Cheikh jàngale woon na loolu. Gis nga soxna Maanta, buñ àndoon, xam nga ne Cheikh Ibra mos a lekk diw importé yi, diw yi bàyyi ko bitim réew. Suñ àndoon njaareem kër maam Banna Wàdd, kii xam na ko, dama naan la wàqil, boo wàqee tuuti mu niin, moo daa segal diw ga. Cheikh Ibra daa ak di ko toggee ci biir këram, moo ko daa segal maam Banna Wàdd. Kon kooku su lépp mën nañ ko amee ci sunu réew. Loolu Cheikh Ibrahima ñu ko jàngaloon. Bi ci des it mooy kër gu mës a dëkk titre foncier la, ay kayit la am, kayit yaa ngi fi. Am na ci yooyu sax bi ci jotee yàggul, bu amutoon kayit kenn du ko jot bi. Kon loolu jàngale na ne ñii fi nekk mosu leen a jég dara, lépp lu war ci digganteem ak ñoom da ko daa def, da daa signé. Cheikh Ibrahima wax ñi ne nañ turam la daa signé. Ba pare li gëmoon, ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Waaw, Cheikh Ibrahima loolu la gëm, ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Moo tax mus sa ñaan kenn dara, mus sa dépassé tubaab yi ci lenn, mus leen a soxlaal dara. Lépp loo xam ne jënd moo ko daa maye na xaalis fay ba pare ñu signeel ko maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yóbbu kayitam. Kon léegi lii xew léegi muy jéggi, xam nga, luwaay yi wala ñu teg loo xam ne da ngay ñëw na non parce que man sëriñ laa wala man Baay Faal la wala nangam, yooyu du Cheikh Ibrahima Fall. Man da xaw ma ci lu ma mag ñi mas a nettali benn loi boo xam ne da ko mas a jéggi def loo xam ne waru koo def, xaw ma ko man. Te ba fii may waxee yéen, xam naa ci njabootam ñoo xam ne kenn du dawal oto ci seen kër te amoo permis. Te it wenn këyit du manqué ci oto bi muy génn. Dañ na ko sax, dañ naan la boo dajee alkaati bu mu xam ne sax sëñ bee moom oto bi, ndax li tax mooy ñaanul intervention moom na ay këyitam mat. Loolu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ko jàngal, loolu war nañ ko ca jànge ci ñun. Kon kooku suñ la nettalee mbiram da ngay xamee ne te it nag bu dee ci solu ga moo dàqoon na solu ñëpp. Xam nga am na ko ko wax léegi ci xale yi ne dañu war di sañse di rafet. Xoolal tey jii sëñ Mourtala mi, boo ko xoolee gis nga bu may xoolee istatem damay kontaan, dafa mën a sañse ak ay weeram. Mourtala Rafa yi, waaw, dafa mën a sañse. Boo doon xool istatem yi dafa mën a sañse. Waaw, defe naa soxna si xam nga ah. Waaw, léegi nag maam Cheikh Ibrahima Fall palmaan la daa sol. Fi ne palmaan fu njëg gi toll fi ne fii may waxee yéen, te yan jamono la woon yo? Waaw, ma ngoog, palmaan la daa sol, palmaan. Ba pare boo xoolee jëmmi nataal bi doo ci gis lenn looy xebat moom. Mooy lan? Mooy xar kanam bi rek ngay gis, daram daram yenn génne. Lii bot yi la daa sol, mooy dàll yooyu genre mocassin yeeg yooyu la daa sol. Fii may wax ak yéen tey, ku bëgg dàll bu wér da nga naan nañ dellu ngaay. Dàllu ngaay xam nga mooy dàll yi gën a wér. Baye Moussa Diouf a ko daal liggéeyal Seera Fall ca ngaay di ko indil njariñ. Baye Moussa Diouf, waaw, ca ngaay loolu la daa sol, kaalawu, sol mbaxana, defar bopp bi, nga xam ne bawu ko woon mu doon ay jimile keleng. Déedéet, Cheikh Ibra daana wax mag ñi ne ku ci yor yooyu na nga watu jot xam ne nuru ma yow. Baye Ibrahima Thiam ko wax ci njëriñ, maa ngi ko waxtaan wi. Saam Cheikh daana wax ne ku ci yor yu gudd yooyu de mel ne ay jëmmile keleng, wattu jut te xam ne nuru ma yow. Waaw, ndax nee na sama yos nee na du gàtt tuguj. Boo ne gis du gàtt tuguj mooy moom daw ko wat sax ba mu set, waaye nee na du gudd loolu itam. Nee na tamit du saalañ, moo tax saalañ. Cheikh Ibra nee na du saalañ, bëgg karaw gu bëreeg yooyu, nee na déedéet taxut. Ba ko mag ñi waxee sax daf ne damaa xam ne bis mën naa jot sëñ Bamba ne yanu leen, yanu leen sëñ Bamba wutib teeñ xaju fi, moo tax ma bàyyi sama karaw gi. Moom njañ la woon rek lu rafet. Mooy lan? Mooy karaw gi bari woon na, waaye da ko daan jart ba mu rafet nag, daaw ko bàyyi rek doy noonu. Cheikh Ibra daaw ko def. Am na nag ñoo xam sax tuumaal nañ ko ci ne Njañ li moo moom la kaaloo, moo tax fii xaw a jug. Déedéet, loolu mag ñi ke ko gis nee na ma mbaxana bu mu daan sol, laar bi moo wàcc, laaru mbaxana bi mu kaalowoo ko fii jug, waaye du loolu te mag ñee ma ko wax. Loolu la daa def. Kon kooku jëmmam ji ku sopplu la woon. Loolu moo waral mag ñëpp bëgg ko, mag ñi nekkoon ak Sëñ Tuubaa ñëpp. Loolu moo roogalaat ba ci ñoom seen sët yi, ñoom njaboot gi Sëñ Tuubaa gi ñëpp ko bëgg. Ndax am na ci loolu lu dagg la na wolof nee na morom ja lay fekki. Am na loo xamante ne bii du hasard, hasard ñi gëmul Yàlla ko fi indi. Kon la taxoon ñu sopp ko ba di ko ba nawloo mbiram, maanaam bëgg ko ba bëgg ñu koy waxtaane ba tey jii, la sosoon yoon wee fi ne ba tey. Ba tey mooy dadaa jàngale, dadaa waxtaan, dadaa soññee saa su nekk. Mag ñi kenn ku ci nekk daa nga wax ne Cheikh Ibra nee na ma waxtu sàngam, Cheikh Ibra nee na ma bis sàngam, Cheikh Ibra nee na ma. Tey ni mu leen doon tarbiya mooy xam naa ci ñoo xam ne gébbu lañ nekkoon. Am na ku ñuy wax Baye Ablaye Fall Xëri Ndour, am na ku ñuy wax Baye Mor Ndiaye Dànq, am na ku ñuy wax góor gi Mor Ndiaye tombu del. Waaw, yooyu yëpp dàkkantal yi nag ay day leen sax mu xaw laa def ay ree, mais ay sabab la. Waaw, ndax Mor Ndiaye tombu del la waral tombu del mooy del 4 la nga tomb ko muy 700 ci ñi xam ñi yëngu ci yëngu. Ah waa léegi Cheikh Ibra daf ko ne xëy naa jële la ci màqaama ci sa diggante ak sa borom, maanaam yóbbu jële naa la ci 4 yóbbu la ci 700. Loolu mooy tomb del, del guñ tomb 700 la, mais der del rek 4 la. Mooy Mor Ndiaye tomb naa sag del, loolu moo ko indi. Waaw, Baye Mor moo ko tomb, te loolu it dafa am sabab. Xëy xëy rek Cheikh Fall tomb deelam, waaye daa am lu Cheikh Ibra doon liggéeylu, te nee na Cheikh Ibra lu muy wutlu nee na am gaa gën ñàkk gaa am. Ndax Cheikh Ibra it loolu mag ñi dañ koo royee ci moom, ndax sëriñ bi mësu koo laaj dara mu ne ko xaw ma mbaa aw ma. Déedéet, Sëñ Touba waxal boppam na déet musta bàyyi ko ci làmmiñu Ibra Fall tàbbi sama nopp. Sëriñ bee ko wax de, déet nee na musta bàyyi ko ci làmmiñu Ibra Fall tàbbi sama nopp. Kon loolu war nañ koo jikko yooyu war nañ koo roy ngir sunu kilifa ñu xam ni ñuy waxante ak ñoom. Wax ak sa kilifa. Dama cee am benn mbir mu gàtt mu ma ci bëgg a leeral, mu ma marqué, te ki ma ko wax nee na ma ba ko Cheikh Ibra wax maa ngi toog. Man nag lu ma leen nettali ko Cheikh Ibra yar mbaa ko Cheikh Ibra yar bàyyam moo ma ko wax. Baye Abdou Ñanga ma ko nettali, nee na ma ak jaxaay laa jébbuloo ci Cheikh Ibra, ak jaxaay booba xale laa, waaye comme gis naa lu nit am di ko joxe, nee na ma yar ko ba mu toll ni sëq séq. Jaxaay nag xeetu naat ak cukkeer yooyu lay xaw a nuru rek. Nee na ma yar ko mu toll ni séq. Nee na ma ñëw ba ci palanteer bi Cheikh Ibra ubbi di wax ak mag ñi, maraam ba sës ca, ma yëkkati ko mu yëngal laa fii. Saam Cheikh nee na jàpp ca tànk ya, na ma doom lii nu mu tudd? Man ak jaxaay. Mu ne ma yow noo tudd? Mu ne ko Abdou Ñang. Mu ne xanaa dooy Mati Fall sa moom? Mag ñi ne si kii sëtu Mudu Fatma ak xari xuma Cheikh Fall naa kii maa ko jur, ndax ndayam maa ko jox Babacar Ñang baayam. Daana sa baay kat mas na maa laaj ay barkeelu, ma laaj Ahmadou sama mag ne ko ana mati ma ma séddoon? Mu ne ma Roqayee Fall sa moom moo ko yóbbaal Ndar ca kër Mudu Gay Awa Fall. Ma ne indil leen ma ko ma jox ko Babacar Ñang, ndax kii laajuma soxna, laajuma barkeelu, soxna la bëgg. Nee na Cheikh Ibrahima joxañ na ma kooku mooy sa ndey. Waaye nee na ma li nga gën a yéem nag mooy ni Cheikh Ibra doon wax ak mag ñi. Dafa na ana ma Barak Fall, ca mag ña la bokk. Bàyyi ma Barak ne ko maa ngi nii. Mu ne ko téel jaxaay gi te wutal ko kër, mooy kaaf lay wax de. Ne ko waaw ma Barak lu baax ci moom mooy lu muy lekk. Bàyyi ma Barak ne ko Fall loo ko taamul? Cheikh Ibra nag lu ñu rayet nañ ko jox xol ba, ndax doom xam nga nu mu koy lekk? Mu ne ko Fall noo digle? Mu ne ko da ci siggi siggi bu xiifee sa kat. Ba tey déet déggoo ko ci mukk ci at déet wala xaw ma, te booba bàyyi ma Barak xale la, ci gone gone yi la bokkoon. Loolu Cheikh Ibra dafa doy war. Déglul bu baax, ma Barak téye ko te wutu ko kër, mooy kaaf. Ne ko ma Barak lu baax ci moom mooy lu mu war a lekk. Bàyyi ma Barak ne ko Fall loo ko taamul? Cheikh Ibra ne lu ñu rayet nañ ko jox xol ba. Doom ndax xam nga nu mu koy lekk? Mu ne ko Fall noo digle? Mu ne ko da ciy sëpp sàll yi, bu reggee sigg bu xiifee sa gat. Góor gi nee na ma maa ngi toog bi Cheikh Ibra wax loolu. Loolu la mag ñi daa wax. Waaye léeg-léeg nga wax kenn mu ne la awma ko de man wala xawma ko, maanaam wax ju gàtt joo xam ne waaw xam nga du ci sax maslaa yooyu Cheikh Ibra waaw jàngalewu ko. Loolu bokk na ci yar bi ak teggin yi nga xamante ni bii maam Cheikh Ibrahima Fall da ko daa jàngale. Am na bis boo xam ne mag ñi nee nañ Sëñ Touba mas naa laaj ci njàngaleem te ku xam ndimo lii mooy piis. Piis bu dee ci jamono ji mën ne piisu mbasee wala piisu xartum wala dara, waaye ku xam piis bi ku ko doon xayma tey ñaata la war a jar?
Ku ne joxab lim ba mu agsee ci Cheikh Ibra daf ko ne xanaa bi nga ko laalagul, mënees na koo xayma bi nga ko laalagul, waaye bi ci sa loxo tegee pilim yematul fenn, lu ne mën na koo jar. Kookoo xam sëriñ bi. Waaw, yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ, daawoo weranteekub sëriñ, ndax bàjju bi yaa bëri ngërëm, waaye waana wa yàgg nga naxee. Ba pare di jàngale am kilifa ni mu amee solo. Sëñ Ibrahima Faye mee toog, maamam Cheikh Moudou Moustapha Fall, nga xam moo jur way juram. Baye Bassirou Mbaye nee na mas na maa ànd ak moom ñuy addiye Cheikh Ibra Fall, te daanaka gannaaw sëñ Fallou Fall may taaw, maama topp ci njaboot gi, moo ci mag. Waaye biñ dikkee, bi mu ko ne jëyi, daf ko ne lii lan la? Déglul bu baax ni Cheikh Ibra doon jàngalee. Mu ne ko sama addiye lay indi. Mu ne bankee loxo na ko man waruma lekk sa addiye, dama jox ko sëñ Bamba. Mu ne wël bit, mu ne ko waaye Moustapha, saam koddu ak saam tabaski nag yow la war. Saam koddu mooy li may sol ak saam tabaski yow la war. Waaw, loolu mooy am njàngale. Déglul bu baax. Kon xamal na ko addiye ji moom fa mu jëm, waaye li war ci diggante moom na wax na ko doomam la, sëñ Modou Moustapha Fall. Waaw, ngeen xam ne kii may wax nii doomi Cheikh Ibra Fall la. Daf ko ne ma sëñ Fallou Fall ay taawu Cheikh Ibra, sëñ Modou Moustapha Fall la toppoon ci moom, mooy jur way juru sëñ Ibrahima Faye mii, soxna Jee Fall mooy maam yi ñii toog itam, ndax sëñ Cheikh Fall ndigal, sëñ Cheikh Fall Baye góor mooy seen maam. Waaye daf ko ne waruma lekk sa addiya. Loolu it boo gisee mu ne ko waruma lekk sa addiya, donte ne doomam la, waaye Cheikh Ibra dafa doon séddoog sëñ Touba dara. Moom amul comme naan njaboot gi moom lañu nangam, déedéet, moom lépp da ko jébbal sëñ bi, ba njabootam gi sax da koo jox sëriñ bi, moom daa joxe léppam. Moo tax mu ne ko demal yut ko sëñ Bamba, demal jox ko ko. Waaye nag Moustapha, saam koddu nag ak saam tabaski moom yow la war, ndax mooy bàyyam. Sëñ Modou Moustapha Fall nag nee na daal di nag indiwaat addiye nag jum ko jox na ko nag, ne ko lii moom tudd du addiye, tuddoo ko addiye, waaye daf ko ne def naa ko muy saam koddu ak saam tabaski. Cheikh Ibra door ko nangoo jël. Loolu am jàngale la. Loolu nag mag ñëpp ci loolu la leen yaroon. Kenn ku ci nekk daf la yaroon ci rek nga xam kilifa ba pare, xam ni ngay waxee sa kilifa, xam ni ngay jëflanteeg moom. Loolu nag bare lu ko woon góor, bare lu ko woon jigéen, bare lu ko woon mag, bëriwu ko woon ndaw. Cheikh Ibra ñëpp la daa dénk, ñëpp, ba ci njabootu ku tedd ki sax. Am na message yu mu leen daan wax. Ma tudd ci benn xissa. Sëñ booba sëñ Touba ngi waaj, sëñ Modou Moussa Mbacké moo yónni sëñ Madiba Sylla, sëñ Madiba Sylla ci sëñ Touba. Mu demee ba dëpp jaari fi kër Cheikh Ibra Fall. Ba mu nuyoo Cheikh Ibra, sëñ ne ko ana Mouhamadou Moustapha? Mu ne ko ma nga fa. Mu ne ko nee ko sa baay Ibra Fall nee na gis sëñ Bamba daa neex rek, waaye dara du yàqu. Boobu Cheikh Ibra xam na li xew. Nee ko gis sëñ Bamba daa neex rek, waaye dara du yàqu. Waaye bi mu dikkee ba wax ko ko, ñu teg cay fan ku baax ki dem, sëñ Mourou Moussa nag ngeen a yéemu ci loola. Ma ne cay sama bay Cheikh Ibra, ma ne lu na xew ci waayam ji rek xam na ko. Waaw, dégg nga, lu nar a xew ci waayam ji rek xam na ko. Léegi nag loole it bokk na ci teggin yim daan jàngale, mooy am na bis bu mas a duggandoog maam Cheikh Anta ci benn oto. Waaye mag ñi nee nañ Cheikh Ibra ci diggante ñaari bañ yi foro burox lu toog na du toogandoog maam Cheikh Anta ci kaw. Loolu njaarim la xewe. Te loolu sëñ Ahmed Sougou mu sëñ jéeri waa daan nee na moom fekke na loolu, ndax moom moo leen ñetteel ci oto bi ak safoor bi. Waaye nee na ba mu ko séenee borom gaawaan ne kee de Cheikh Ibra Fall la. Bi mu droité ci wetam, maam Cheikh dafa daal di miri per, dafa daal di lem périsol ba mu yor, daal di sukk ci suuf. Mu ne ko kaay ñu ànd nga dem, bu ñu demee sama kër gii dama bëgg nga léemul ma ko. Ba mu duggee ci biir oto bi, ci diggante ñaari bañ la buruxlu, waaye nangu a toogandoog moom ci kaw. Bi ci des it mooy pour jàngale foofu am teggin yi mu jox sëriñ bi ba ñun ñëpp ñu mën caaro yi, mooy sëñ Mortala Fall, mooy maami sëñ Basiiru, moo jur baayam sëñ Abdou Aziz Fall, ma nga xam ne sëñ Abdoulaye borom dër bi lañ ko dippee, mooy waajuram. Waaye sëñ Mortala bu ko sëñ Touba masaane yónni fi Cheikh Ibra, te doomi Cheikh Fall la de, waaye sëñ Touba ko yar. Su ko sëñ bi masaane yónni ko demal seetal ma sa baay wala demal waxal ma sa baay nangam, su ko jubsee maam Cheikh day wàcc fa mu toogoon, Na Mortala toogal ci kaw. Sëñ Mortala yar ba ak teggin ba baayam la, du wàcc di ko jox muy toog, waaye dafay jox ngant. Cheikh Ibra Fall it wormaal bi mu wormaaloon sëñ bi ak teggin yeeg cër bi mu ko joxoon tax na du nangoo toog ci kaw fekk sëñ Mortala demul. Loolu dañ ko caa war a jànge. Te pourtant kat bu fekkee ne damay wax rek, bu fekkoon ne du mbirum sëriñ, du dara, nga xam ne du mbirum taalibeeg yooyu, maanaam Cheikh Ibra ci ña war a toog ci kaw la war a bokk, ndax dammel dee calaw mooy maam. Fanweer ak dammel ak ñett yi masa falo ci Kajoor ñépp ñooy maami Cheikh Ibra Fall. Dammel ci Lat Joor la sant Jóob, waaye Fall daa sant. Lat Joor ci ndeyam la ko jëlee, boo jàngee histoire. Fanweeri dammel ak ñett yi masa falo ci Kajoor ñooy maami Cheikh Ibra Fall. Ah, est-ce que waaw, kooku mooy borom jotaay bi. Est-ce que ah waaw kay, ndeysaan, sunu sëriñ, sunu xarit, waaw. Maam Cheikh Ibrahima Fall la ko Cheikh Mouhamadou Mountakha dippee. Ñuy waxtaane sa maam ju baax de, maam Cheikh Ibrahima Fall, ak i njàngaleem. Sëñ maam Cheikh tàbbi si ci jotaay bi, kon day wane ne lépp mat na. Nga xam ne Cheikh Ibra loolu la daa jàngale, di ko jàngal njaboot gi. Te booba it ñaar ñi ñoo fi nekkoon, muy tubaab yi ak buur yi, muy ñu naqaree dimbali nag. Waaye boo xoolee tàggat gi leen Cheikh Ibra tàggat, ndax mag sax moom jubbanti ko yombul, waaye sëñ bi xam na ci moom loo xam ne ku mas a jébbalu ci buur yi sax mën a yut leen ko Cheikh Ibra. Xam naa sax koo xam ne ci seex yi benn buur bu mag moo jaare ci moom tàbbi ci yoon wi, waaye ba ko sëriñ bi yëgee daf ko tere na ko loolu bu leen ko defeti, bàyyi leen ak Ibra Fall mu leen attan. Te booba boo xoolee sax ñi ci jébbalu doon ay murit ñépp ci Cheikh Ibra lañ jaaree dugg ci yoon wi. Ñi ci xam ne jotuñoo ñëwit d'accordoon nañu sëriñ bi, d'accord ak Cheikh Ibra, Cheikh Ibra noyal seeni mbir ba ñenn ñi sax dañoo jël ak njabootam jox ko. Tey boo demoon ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall, da nga fa bari njaboot goo xam ne tey bu ma leen waxoon seeni wayjur wala seeni nijaay, nga yéemuwaat sax ci mbirum Cheikh Ibra Fall, ci ne ko sëriñ bi tàggatale ñooñu. Ñu baree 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 bari nga xam ne tey mbaaxaan moo ci siiw lool ak Ablaye Xaar, ndax ñoom moom sëñ bee leen tuddee soppi kon jox la maam Cheikh. Waaye am nañ ñoo xam ne daanaka mat lañ leen ay baay, ñoo xam ne bi ñuy ñëw jaare fi Cheikh Ibra ak li, ndax mën naa ci tudd rek Mbaar Joor Siga, ci Cheikh Ibra la jaare. Mbaar Joor Siga moom moom njukki. Mën naa ci tudd ñoxamboore Màngara, ci Cheikh Ibra la jaare. Mbaar moom Cheikh Ibra daf ko ne tudde naa la Ibra Fall, ndax mbaar bu ngelawee mu naaw, bu tawee mu senn. Ñoxamboore Màngara it Moodu Màngara ñoxamboore la ko tuddee. Te ñaar ñii ma leen di wax, kenn ku ci nekk gannaaw si bi jël nga sa doom wala sa jarbaat jox maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax mbaar moo ko jox maam Soxna Fall mbaar. Maam Cheikh Ibrahima Fall dëkkoo ko, am ca Soxna Astu Fall mbaar, jël ko jox ko ku tedd ki sëñ Touba, yar ko ci kër gi ci njaareem ba jox ko Cheikh Mouhamadou Bachir, mu am ca Serigne Cheikh Astou Fall ak Soxna Khady Bachiru. Ñoxamboore Màngara bi mu ñëwee ci sëriñ bi, sëriñ bi tudde ko Moodu Màngara, di ko root ndoo ndaay ci kër gi la indaale ñaari njabootam, kenn kat jarbaatam ak ka ci des doomam, muy ku ñuy wax Biiga Màngara ak maam Soxna Fall Mbenda. Maam Soxna Fall Mbenda la jox Cheikh Ibra, maam Cheikh dëkkoo ko, am ca sëñ Moodu Mbenda 1904. Tey moo jur xalifa général de Baye Fall bii fi ne, muy sëñ Amdi Moodu Mbenda. Mu jël Biiga Màngara jox ko sëñ Modou Gueye ñaay, mu am ca Soxna Khady Gueye. Ñu jël Soxna Khady Gueye jox ko sëñ Modou Moustapha Fall, mu tawloo sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ak sëñ Assane Dabay. Ah, Gédéel Mbóoj menn buur ba mag ba nga xam ne tey jii njabootam gi fi nekkoon daanaka siin kenn mënu leen fa woon. Gédéel moom ngay gis, doom ja ñuy wax Saasi Kumba Bale, ba mu demee ba war a falu buur, daf ne moom ay nguur ak yooyu ñoru ko, lëggeel sëñ Touba ko ñor. Mu ñëw njaarim. Bi mu dikkee, sëriñ Touba ko booleeg soxna Fat Jaxate, way juru sëñ Saliou, mu ne ca kees ga di ko jàppale. Ba mu yàgg ku tedd kii bindub leetar jox ko Baye Malick Ndiaye, ne ko yutal ma ko Ibra Fall, ne ko jox naa ko, ne ko dëkkoo. Maam Cheikh dëkkoo ko, am na ca ñeent bant, dañoo dundul. Ba fi Cheikh Ibra Fall jógee, sëñ Mortala Fall ko jël jox ko maam Saliou Fall, moom ca sëñ Dame Saliou, moom mujj a wàcc ci doomi sëñ Saliou Fall yi. Kon loolu lépp Cheikh Ibra, sëriñ bi xam na lim man ci ñoom defar. Tey jii mbaaxaan bi muy ñëw Daaru Marnaan, Di visiter kër gi, yàggul daanaka ak bi mu wàññikoo ñëw di tuub si. Donte na mag ña am na lu ñu jàppoon nag, xëy na ba tax ñu doon ko xañ sëñ bi, waaye xam nañ ne Cheikh Ibra Fall lu jaare ci moom da nga àgg ci sëñ bi. Moo tax ña ko xelal sax waxtaan ak Cheikh Ibra, waaye bu du woon ak Cheikh Ibra Fall du yegsi, ndax ñam fekk ci buntu ba moom mayuñu ko woon pour mu gis sëñ bi moom, ndax am na lu ñu doon fàttaliku. Cheikh Ibra it xam na fi muy jaar sëñ bi, am na ci kàddu gu doy waar gum ko wax, waaye danaa ko wax ñëpp di ko dégg ngir ñu xamee Cheikh Ibra Fall lim xam ci sëñ bi, ndax dafa xam fi muy jaar sëñ bi. Bi mu ànd ak moom ba dikk rek, dama leen di wax defar gi rek, daf ko ne: "Mbàkke, dimbaleel mbaaxaan." Ñaari kàddu rek la ko wax. Daf ko ne: "Ndax Firawna ak mbonom ga, mbaaxaan mi yeggu ca te yaa gën Muusa." Cey waa jooju ak xam sëñ bi. Dégg nga fi mu ko jaar, Murtala? Foofu la ko jaar de. Daf ko ne: "Firawna ak mbonam nga, mbaaxaan mi yeggu ca te yaa gën Muusa." Waaw, Cheikh Ibrahima moom pas-pasam, moom pas-pas ba daar yi. Waaw, tey jii Abdou Xafoor la ko sëriñ bi dippe. Xam naa lu baree bari lu mu jëflanteeg njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall pour defar gi. Nga xam ne la woon ca Daaru Marnaan, mag ñi ñu bari ñu ngi koy fàttaliku, sëñ Moussa Ka tudd na ko. Yàggul dara ak bi mu doon seexu Baay Fall, doon seex bu mag ci yoon wi, ñëpp xam ko. Ablaye Xaar foofu la jaar ak maam Cheikh Ibrahima Fall ba seenub jigéen bu ñuy wax Kumba Celemaan Jóob, Cheikh Ibrahima dencoon na ko, doomi Lat Joor, Cheikh Ibrahima Fall dencoon na ko. Yooyu yëpp xam. Jéeri Joor Ndeela mii am na ku mu ko joxoon, defe naa kooko maam la war a doon ci yow de. Waaw. Waaw, kon ñu baree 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 bari Cheikh Ibra jaar na fa ak ñoom. Yooyu yëpp itam mooy sëriñ bi ci boppam xam na li ma la wax. Ceddo daana jébbalu ci yoon wi, sëñ bi ne yut leen ko Ibra Fall. Am na ku ñu wax Sengaan Fatma buur Gànjaay, ku ñu wax Sireli ak njàppale ko jur, ku ceddo bu mag la. Waaye keroog bi ko baayam buur la, moom mu judd silmaxa, baayam na man du ma jur silmaxa, dama koy rey, du ma am doom muy gumba. Bàjjanam jooy na ko bu ko rey, jox ma ko, am na sëriñ bu may dégg njaareem, kooku loo ko jox mu téye ko. Baay Ibrahima Mbóoj la mujj tudd, sëñ Touba ko tudd Ibrahima Mbóoj. Nee na sama bàjjanam ma indi jox ma sëñ Touba ci njaareem. Nee na sëriñ bi téye ma, joxu ko Cheikh Ibra Fall de, xam nga ko mu ko jox? Cheikh Moudou Moustapha Fall la ko ne yomal xiyam danaa la ko laaj, maa ngi dot danaa la ko yónnee nga déglu, mooy wax ci kàddu boppam. Nee na bi ma sëñ Touba joxee sëñ Moudou Moustapha Fall, muy na ma Thiès. Nee am bis sëñ Moudou Moustapha Fall nee na am ku fa ñëw di jàng wala fal yi sëñ Mbay Jaxate ak Cheikh Samba Diarra Mbay. Sëñ Moustapha Fall nag dafa bëgg Samba Diarra Mbay ak sëñ Mbay Jaxate. Nee na mu naan Cheikh Samba, mu naan sëñ Mbay soññ, su ma soñoon am ko moo koy jàngal. Baye Ibra Mbodj nee ma jooy ci gannaawam ne ko man de sam xel neexul ak samay bët, waaye kon bu ma ko mokkalee dina ko jàng, mu ma danaa ko def ci yow. Nee na guddi la ñëw taxaw sama but noonu na ana Ibra Mbodj, mën a bërët jug. Nee na bi ma dajee moom dafa maa dóor xët, ma daanu ci dënn. Nee na ba ma xëyee ñeent xasida laa tari, ndekk daf ma koo sol ci génn guddi. Sengaan Fatma buur Gànjaay la tuddoon, ku ñu wax sireli ak njàppale ko jur. Noonu la ko defaree. Ceddo yu baree bare, ndax ceddo neexut a defar. Ñun ñii sunuy maam ci la bokkoon, ci lañ bokkoon. Gannaaw sëñ bi moom mbaaxu sëñ bi moo tax rek. Waaw, waaye ñun ñëpp suñu maam ci lañ bokkoon. Ba ñuy ñëw kenn xamutoon nuñ tudd ak kenn xamut fuñ dëkk. Waaye lu sëriñ bi tàbbi ci loxol sëriñ bi rek defaru, lu tàbbi ci loxol sëriñ bi defar. Mag ñi nag loolu la leen sëriñ bi yar ba Cheikh Ibra Fall loolu la sëriñ bi defoon ci moom. Moo waral tey jii yoon wi mu demee ci nii, nga xam ne la sëñ Saliou waxoon ba tey jii loola ku fi mas a nekkal sëriñ Touba te loola nga nekk. Cheikh Mouhamadou Mountakha mii won nañu yoon woowu te muy mu leer nañ. Dafa wax ne lépp lu ñuy def ci yoonu murid rek bàyyi Cheikh Ibra Fall moo ko war a jiite. Sëñ Saliou, sëñ Moussa Mbara ma ko wax. Waaw, ba pare daan dox kóllëre yi ci mag ña nañ xamante woon ci démb ak jaxasoo gañ jaxasoo woon, mu ko doon mu koy dox di ko rafetal ci ñi fi des tañ bàyyi leen fi. Loolu dafay am solo ngir ñu xam ne kóllëre lu ñuy laaj ëllëg la, ñu mën koo sàmm bu baax a baax. Sëñ Moustapha Mbar moo ma ne wax na ma ci kanamu ci bàq ya, xam naa sax loolu lay wàcce sama kàddu. Ku ñu wax sëñ Abdou Guèye Mouride Sadi, doomu sëñ Moussa Alima Guèye, damaa ñëw di nuyu sëñ Moussa fekk ko fa, mu ne ma toogal ma wax la loolu sëñ Saliou moo nu ko waxoon. Daan ne dafa am bis man de sëñ Modou Minta suba teel ak sëñ Fallou mii sama mag ju baax, nee na ñuy dem ci sëñ Saliou. Bi ñu egsee sëñ bi dañu defaral café nii, ne dañu ko xeelal ci loxol boppam. Ne sëñ Abdou mii, sëñ Abdou Guèye mii ñëw ànd ak njabootam di seer sëñ Saliou. Sëñ Saliou wax sëñ Modou Minta ne ko fasante leen kóllëre yéen ñaar, ndax waxtu wi ngeen daje fii kat seen ñaari kilifa yi daje nañ ko sëñ Touba ci njariñ.
Muy sëñ Moussa Alima Gueye ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Moussa Mbar ma nettali de. Koroog Modou Gueye sëfaru sëñ Moussa Mbar nee na Mamour ma ne ko faa mu ne ba ko sëñ Saliou di wax oto ba sëñ Modou Minta waroon maa ko doon dawal, tey maa ko fekke waat. Mu ne keroog sëñ Saliou dafa wax ne sëñ Moussa Alima kat sëñ Touba da koo joxoon am mbind na ko demal sottil ma ko indi ko te bu ko xool. Ne ba ko sëñ bi jox ñoom ñaar rek a toog. Ne ba mu sottee mbind ba noppi di ko indi fekk fa daje fa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na bi ma joxee sëriñ bi mbind fekk lëmas naa ko ba jox ko ko ne ko Mbàkke de li nga ma santoon a ngi nii. Nee na Seera Fall daal bi mu àddoo bërët la def. Daan ne ndaxam moos Moussa Alima yaa muus, nan ngay sottee mbind te gisoo ko? Te sëñ Moussa Alima nee na ba ma ko sëñ Touba jox Ibra Fall fekkiwu ko. Tey bi ma egsee tudduma fi mbind, waaye lan moo war a xamal Cheikh Ibra li xew? Waaye nee ma jàngate ne ndekete kenn mënta am ci sëñ Touba lu Seera Fall xamul. Moo tax mag ñëpp nag noonu la doon doxale ak ñoom. Moo tax njàngale yi dafa yaatu ba nga xam ne suñ ko toppoon sax du jeex, waaye lépp lu jamono toll fii may wax ak yéen, Cheikh Ibra waxoon nanu ko. Lépp lu jamono laaj, Cheikh Ibra waxoon nanu ko. Joxañ nañu loo xam ne suñ ko toppee yëngu-yëngu yii ak jafe-jafe yii, te nag li xew kenn xamul lu mu doon, te ku ne gis na fi ñu toll nii yëf yi soppiku na bu baax a baax a baax a baax sax. La woon ca démb amul, la mag ñi nekkoon lu ci baree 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 bari am na ñu taxaw temm ngir maasale ko, te lu ci bari nag jikko yi ñoo yàqu. Parce que li ma wax léegi te soxna si wax na ko ci biir bi ñu nekkee ci biir, lu am solo la, mooy ñu ci bari dañ leen di jàngal waaye duñ leen yar. Waaw, dañ leen di jàngal waaye duñ leen yar. Maanaam yar bi lu am solo la. Te Cheikh Ibra Fall mag ñi kenn ku ci nekk am na yar bu mu defoon ci yow. Man xam naa sax ni mu daan yaree boo xam ne ñi ma koo nettali fii, loo xam ne gaa yi jàngale charia sax yëg yëg àgguñu sax foofu. Nu Cheikh Ibra daan yare nu doy waar loo xam ñi ma koo nettali, parce que waxtaan wi nag lépp loo xam ne bañ ma koy wax ci jotaay mbaa mag ñi na ma sañ nga koo biral, sañ naa ko wax fii nag, waaye loo xam ne dellool bunt bi la, loolu sama sañu ma ko wax. Te daa bëri ci biir waxtaan wi loo xam ne dañ na ma dellool bunt bi, waaw, du ma ko nettali. Waaw, fàttewuma ca dara nag, waaye du jàll ci rajo. Waaye xam naa nu Cheikh Ibra daan yaree noo xam ne kéemaan la. Am naa loo xam mën naa ko nettali moom, maa ngi jégalu ci, waaye ku mag nee na ma kuñ masaana woo rek, woo képp nga wuyjoo ca keesu jigéen ña, nga wuyoo fa, danañ la tër ci biir kër gi téeméeri la dóor la téeméeri yoon yar. Gis wuy jee rek laa la wax de, wuy ji wuy jee fa, ndax loolu gaa yi yegg nañ ci. Ah, wuy nga wuyoo fa rek, nga wuyoo ca kees ga rek, téeméeri yoon yar danañ la ko dóor ci biir kër gi. Xam nga loolu kon leneen. Kon nag moo tax ñi xam-xam nañ, waaye ñi xamul xamul. Am na ci lu ruqe yu ma xam yoo xam ne mënee su ko wax fii, waaye Cheikh Ibra moom lam daan wax ak lam daan def ak nam daan jàngale ak fam tegoon tànkam, ku fa teg sa tànk da nga mucc fii, mucc fañ jëm. Ndax lu mu am jox na ko diine. Daana wax ne lu ma jur tudde ko, lu ma am jox ko diine, lu ma jur tudde ko, lu ma am jox ko. Cheikh Ibra daana ko wax. Kon nag loolu dana doy sëkk ci ñu xam ne jëmm jooju kat fii la tegoon tànkam. La ca des nag nga xam ne daanaka moom dama koy ñaraas jàll, moom mooy gannaaw yooyu yëpp nag force am dëgg, force bi mu yoroon mooy jëf. Waaw, ndax sëñ Abdou Lahad nee na wax fu mu ne yegg ab diir, nee na jëf moo ñëw, waaye bu jëf ñëwee wax tuxu. Muy jëf. Jëf nag moom mooy li nga xam ne moom bés bu Yàlla sàkk ci ay waxam ci lay tàmbalee, ci lay mujje. Ndax jëmm ji toog, sëñ maam Cheikh mii, maamam ju baax ja Cheikh Mouhamadou Bachir dey moo mujj ci Cheikh Ibra Fall ci njaareem. Sëñ Moussa Naayel nee na bàyyi mu xuja gajagaa ko wax nekk koroog bi Cheikh Ibra waaj di dem, maag sëñ Bachiru ñoo fa mujj, te guddi googu la sama Cheikh wàcc liggéey, muy le 3 juin 1930, di ñetti fan itam xarit ci njaareem, di talaata ci guddi na ci guddi ba set di talaata. Waaye bokk na ci la Cheikh Ibra Fall mujj a wax mooy ba bañuy fay wax bàyyi jëf. Waaw, te boobu daf na lu ne ci kër nañ ko bu biir sëñ Mourou Moussa. Cheikh Ibra moom jàngale na ba jàngale na sax nit bu faatoo sax war naa fexe waru fee bàyyi dara, maanaam bàyyi fi sax ay compte banque ak ay jalak yooyu. Cheikh Ibra nee na erreur mënu ko weesu, ndax nee na li leen Yàlla jox su ngeen ko joxul sëñ Bamba dana xewi, te boo xewee koo ko jox du ko jël. Daan na wërsëg wi gaa yi dajale Nee na mooy wër ay sëg, ay sëg mooy armeel. Cheikh Ibra nee na wër sëg tudd wër sëg de, nee na wër ay sëg la tudd. Nee nit bu faatoo ay bokkam wër ko, ay jegeñaaleem ñu wax lu baax ci moom ba ñaaneel ko, lañ koy bàyyee ca bàmmeel ba képp la moom, waaye la ñuy waaj a donn. Cheikh Ibra nee mat naa bàyyi xel te lu jëjëf ñoo nee la ko. Li ngeen am te ngeen ko rawale bala ngeen fi jóge. Moom de fexe na ba 450 francs la fi ba ci xaalis. Xamoon ngeen loolu? 450 francs la fi ba ci xaalis. Man maa wax loolu. Te kam tegu ci loxol bàyyam moom ko nekk ca Gébbu Fall. 90 dërëm la fi maam Cheikh bàyyi ci alal. Ci koo xam ne 1895 lii gars yi wooyee milliardaire, Cheikh Ibrahima mënoon moo leen ci mënoon fuuf. Titre foncier bu kër gu mu mas a am da koo jënd. Koo xam dañ naan la principal la tàmbali ba avenue ba place de l'Indépendance, lépp moo ko occupé woon ci jamono booba. Day dëkk bu am tefes mbaa gaar, boo ñëwee gis fa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Mairie Mbàkke bi kër Cheikh Ibra la woon benn. Am face mairie bi Kébémer kër Cheikh Ibra la, xam nga li may wax. Ngumba Ngeewul am na fa kër. Côté cimetière bi wax waxuma la ak 1026 hectares yi mu am Daaru Bayre ci àllu Morala bi jàpp, nga xam ne diggante ay nootu guy jamaak ay jàpp njarak yooyu yëpp suufu Cheikh Ibra Fall la woon, ay suufam. Am face robinet Laasana benn tali amoon na fa kër. Yàq jëf tey mooy rival mi te Dakar, ñi ko xamul yàq jëf lañ ko daa wooyee. Fa la njëkk am kër. Ba mu dikkee da bëgg koo sanc na mag ñi waaw fii nu mu tudd, mag ñi ne ko ah fii de Fall yàq jëf lañ koy mu ne xee xee doom nañ àndu fu jëf di yàqu Ibra Fall du fa dëkk. Waaw, fu jëf di yàqoo ne Ibra Fall du fa dëkk. Boo wëreen fépp ci Sénégal tool yi nag, xoolal Daaru Bayre, wax tudd naa ko léegi, xoolal Touba Fall ba fii may waxee yéen sax ci Touba tey, diggante Touba Fall mooy boo rombee janatu kër maam Serap Fall gi rek jàpp ay gébbu Touba Fall, Daaru Fall gébbu fi ne Cheikh Ibra Fall lim am ci suuf foofu kenn xamul nu mu toll. Nga xam ne suufu Cheikh Ibra daal ñi ko séq mooy Madina Touré, sëñ Mor Fati Touré neel benn, Daaru Moxti, Sam-Sam, sëñ ma Babou Gueye, li ko wër lépp jàpp xuru Mbàkke gii wala yooyu suuf ci digg bi maam Cheikh Ibrahima Fall ko moom ay suufam, te lépp liggéey rek ak jaamu Yàlla taxoon, amul leneen. Moo tax moo waral boroom xam-xam yi fi nekkoon di doomi soxna yi daa soppoon ko ba bëggoon ko lool. Ñi sëñ Tuubaa yar nag moom waxaalewu ma ko moom ñëpp na ñam fekkoon Mbàkke Kajoor muy wuru bu njëkk ba ba ci ñi mujj jébbalu ci sëriñ bi ñëpp ko nawoon. Mbàkke Kajoor moom sëñ Daam Abdourahmane Lo amu ci sago woon ci moom. Dana ko ak njaboot benn bi ci des it mooy nee na bi Cheikh Ibra ñëw ci daara ji fa la ma fekk te xam na lu bari ci moom, te bi maam Cheikh wàccee jàngal na ko 100 kaamil sëñ Daam. Sëñ Mbàkke Buso mii moom lim seede ci Cheikh Ibra kenn xamul nu mu toll. Daana wax ne sax lu ngeen di gis ci àddina ci teraanga ju Cheikh Ibra Fall am, na ngeen xam ne faxasiti woom la keroog ba mu sukkee jébbalu, ku sukk am faxasiti woom, waaye barke beeg la ko sëñ Tuubaa dencal nga yomal xem di ko xaar. Sëñ Mbàkke Buso daana seede wëllëreem la woon, taxawu na ko ci yu bari yoo xamante ne bii ànd na ko ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci lu ma xam. Sëñ Ahmadou Ndumbe rek waxaale wu ma ko. Cheikh Ibra daaw jug diggante Samba ak Dendey de Dakar gañ daa daje fa la nekk. Ku ne xam na ne jumtuwaay yam daan liggéey sax ba mu noppi sëñ Mandumbe la ko jox. Te sëñ Mandumbe taalibe gam jaayoon bokk ga jënde ko ak taalibe ba taxoon Cheikh Ibra nawoon ko ba nga xam ne bi ñuy liggéey jumaay Njaaréem daf na santuma Mbàkke, Fofana laa sant, Fofana, ngir mën a bokk ci donge yi. Sëriñ Issa Jenn mii ngeen di dégg, lu dul ganaar bu ko masaana defar ci këram, lu dul ganaar Fall rek Seera Fall la ko yónnee. Loolu am naa ci lu ma leer. Bi ci des it mooy yaay Sooda Fall, sëñ Baara Jenn ko yoroon, tey sëñ Naar Jenn, sëñ Siid Naar Jenn, ku ne xam na ko. Loolu lépp day wone sëñ al borom Daarul Moxti nga xamante ni bii Cheikh Ibra mosta dem sànn Daaru Moxti lay jaar. Am na ci bis boo xam ne sax maam Thierno daf na nañ baddi sàkket yi ndax Ibra Fall xaju ci buntu bu siyaaree ba dem ngeen takkataan samay sàkket. Alaaji maam Thierno sëñ Saaw Balla nee na ma am na bis boo xamante ne bii sax sëñ Touba dafa wax borom Daaru na ko jaaral Ibra ci Ibra Fall seetal ma ko. Nga xam ne bi mu dikkee maam Cheikh da koo seen nuyoo ko addiye comme na mu ko daan nuyoo ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Sëñ koo ci ñoo njaboot gi noonu. Kon loolu lépp day wone cofeel gi ñu am ci moom, xam fi mu tegoon sëñ Touba ak xam ni mu bëgg sëriñ bi. Lañu la ma sëñ Abibu Mbàkkeem sëñ Fallu wax mi Touba ca kanam na ma Cheikh Ibrahima moom bu dul dara sax dañ ko war a bëgg ngir ni mu def sëñ Touba. Moom bëgg gi far fos la ndax ni mu def sëñ bu dul dara sax da nga ko war a bëgg ngir dem sëñ Touba. Na ma man nag photo Cheikh Fall bi ma teg sama saal leen rek laa koy doyee mooy saa bu ma xëyee dinaa ñëw daal nuyu ko na ko Cheikh Ibrahima waaye bëgg nga bëgg sëñ Touba yàlla na ma Fallu man. Na ma saa bu ma wooyee téléphone daa ma sama waa ji nga daf maa dugg ni siburu, ma ne ko kan, mu ne ma Cheikh Ibrahima, mu ne ma te yàlla bu mu wér, ñaanal ma sama tawat bu mu wér mukk ci àddina la may wax. Te loola dal murit yëpp nag, noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, ñaan sunu borom lii nga xam ne daal leeral nañ ko ci jëmmam ju tedd ji, mu defal ñu ci faju aajo rek yoo xam ne dañ koy bokk ak kilifa ak mboolem donge yi fi nekk yëpp. Di santaat, ok, jërëjëf, jërëjëf, di santaat ci tànk yi bu baax a baax.
Wax dëgg di sant itam ci soxna si, ndax li yéeneem moom moo doonoon gone yi xam maam Cheikh Ibrahima Fall lan la doon ci yoon wi ak lan la jàngale woon. Te bari na lu baree baree bari lu sëñ bi daan toog di ko jàngale sax ci mag ñi, joxañ Cheikh Ibra fekk na dafay jàngale. Nga xam ne léeg-léeg sëñ bi daana wax dara ba muy laaj naan ko xam ndimbalu bi muy jar, booba da doon jàngale. Moo tax bëgg a wone nag ne Cheikh Ibra Fall, ndax sëriñ bi ci boppam daana joxañ Cheikh Ibra ca Mbàkke Kajoor. Loolu sëriñ bi sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na liñ fiy wut nu nuy def ba am ko. Bi ma ko laajee sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor, daf na wutin bi mooy ni ko Cheikh Ibra Fall di wute. Loolu la wax. Loolu ma ngi ko nettalee keroog bi maam Saliou Fall wàccee liggéey tam ko doon taxawu fii sëñ Daam Abdourahmane Lo. Cheikh Modou Fatma nee na man maa fekke denc ba, ba ma noppee ndaam laa jaar, sëñ Daam moo ma nettali loola. Na ma keroog ba ñu Cheikh Ibra fekkee Mbàkke Kajoor kat ba soppi daara ja, maanaam bi mu fere yi laajee na ma sëriñ bi kat laajal na ko ne ko lim ñu jàngaloon lii mu gis ci Cheikh Ibra Fall, ndax daf ñoo jàng wërtal lekk moroomu sagoom. Te Ibra Fall nee nañ kenn moomu ko, ndax njabi gii la bàyyam dëkk njare, te dañoo gis lu mu liggéey jox ko. Sëñ daa ma wax lii de, ne lii fere yaa ma ko laaj, mooy fa ñeenoon ca daara ja. Bi ci des mooy la mu waxoon na ku fi jàng indi woon keneen ko am jom, waaye leneen a ngi fi. Loolu it lu mu doon nga xamante ni bii léegi loolu lépp nag sëriñ bi da cay juble woon jàngale li ne ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Cheikh Ibrahima fekk booba li mu war a xam xam na ko, ndax 27 at la am booba, sëriñ bi am 30 at, mage ko 3 at. Loolu mooy sunu at yi ñu toll noonu daanaka, wala sax nu magoon leen ca jamono booba, 27 ans, 30 ans. Loolu bu ñu ca tolloo kon ñun di waxtaane kooka nga xam ne ci lañ sos yoon wi, am na lu mu ñu war a jàngal noonu. Ci 27 ans ak 30 ans ci lañ sos yoonu murit. Xoolal borom 27 ans moo naan dama bëgg a yegg ci Yàlla, di ko wër. Gis na ko am 80 at, gis na ko am 90 at, gis na ko am 70 at, waaye nee na kim gis Yàlla ba jox ko boppam mooy ki am 30 at. Fi mu jaar yépp nag gis na fa lu maanaam lu baax, gis na fa it lu doy sëkk ci boo ca jàppee yegg. Waaye ki ko taxoon a jug nag mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, loolu ndax bi mu départ siin laykan la njëkke def listixaar ca armeel ya, lam doon daj ca armeel ndekete du Cheikh Ahmadou Bamba, donte na ku baax la. Mu xëy nee na listixaar gi xamal ko ne ko ki ngay seet boo ci bëggee xam bu doon dëkk la bor na baa nga Badar, Badar gii. Cheikh Ibra xëy dem Badar. Xam naa bu fekkee ñoom sëñ Saliou Guèye Badar dégg nañ ma, xam nañ li may wax bu baax. Seen kër maam keroog bi Cheikh Ibra egsi, sëñ Mayib Guèye la fekk ca jàkka ja. Cheikh Ibra dab na ko benn rakka ko dese woon, maam Cheikh dab ko ci julli ga, bañ noppee ñu bokk waxtaan. Maam Cheikh gaaral ko li ko tax a jóg. Sëñ Mayib wax ko ñoom ci lañ ne, mu ne ko loolu de baax na loolu, waaye taxumaa jóg. Mu ne kon fanaanal, boo xëyee nga yeggal li ngay wër. Cheikh Ibra Fall nee na bi mu fa fanaanee ca guddi ga, ca lañ ko xamal ne ko ki ngay seet boo ci bëggee xam lu la dema Taïba Dakar. Taïba Dakar nag defe naa foofu sa kër de. Taïba Dakar nag fa la gisee Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Makhtar Touré. Cheikh Ibra Fall na su ma doon baag bu tàbbi ci teena ñu lugat ko ba mu génn ndox ma tuur ko bu Cheikh Adama, daal di tegtaloo ak ñoom dem ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Bi mu egsee Mbàkke Kajoor di 4 fan ci weeru koor la Cheikh Ibra ñëw Mbàkke Kajoor. Bi mu waxee sëñ bi dama bëgg a yegg ci Yàlla, sëñ bi tëju ko 20 fukki fan yaag juróom ñaar, maanaam fukki fan yaag juróom benn mu mat 20 fan di bisub dimanche ci la ko sëñ ma nangu lañ jébbalam. Moo tax sëñ Moussa Ka na la ma wax la bis ba ngir mu wóor, 20 fan la ci weeru ko, bisub dibéer la mbir ma wóor. Waaye la ko jiitu nag ci waxante bi, ndax damaa bëgg a yegg ci Yàlla rek ñu ne la aca Yàllaa ngi noonu, loolu yombul de. Moo tax contrat bi signé wuñ ko ca saasa, moom mat na 20 fan, sëriñ bi làmb ko, làmbaat ko, làmbaat ko, làmbaat ko, mu xam ne lii mu ko wax moo ne ci moom, mu door ko nangul ak njébbalam. Sëñ Modou Aminta Fall na bis boobee nag lañ nangul ñëpp bañ ko nangulee, waaye kuñ ko nangul du nangul kenn. Cheikh Ibra daal di sóobu nag, sëriñ bi joxoñ ko, mu ne ko loo fi amul ci yow la, mu ne ko lu ma fi amul yaa ma ko yéenewul, mu ne ko loo fi amul yaa ko fuutul. Ñu waxante loolu, Cheikh Ibra sa sóobu saa su ne nag di wut Yàlla, di ne ci nu muy def ba am ko, ba dem ba 3 at, at yi diir bu gàtt boobu ñu ñëw Mbàkke Bawol gii def fi diir, sëñ bi dëkk kii bokkam ba mu yàgg dëkkan wa xam naa xat ci moom, mu dem Daaru Salaam sanc ko, daal di gërëm Cheikh Ibra Fall nag na ko soppil aw liggéeyin, demal commerce ji. Mu daal di dugg Ndar. La mu fa njëkk a def mooy 50 boutiques la installé Ndar, 50 boutiques, ba pare di yónnee Mali Sorang Sorang la ko daa yónni. Ma Sorang Sorang sax léegi taalibeeb sëñ Mourou Moussa Mbacke la mujj doon ci yoon wi, waaw. Waaye Cheikh Ibra la jébbalu woon de, ma Sorang. Waaye Cheikh Ibra na ko yow de, non, Cheikh Ibra du nit seen maam, kenn xamul lu mu doon. Xoolal ku yoroon taalibeeb milliardaire, billaahi loo mën a ñaan di nga ko ñaan mu bañ a génn kër gi, waaye naan ko demal jébbalu ci keneen, doo ko def mukk ci àdduna. Ci moom lañ ko mës a gisee. Boobu ma Sorang homme d'affaires la, yor na xaalis, waaye daf ko ne dama la gisee ni nga yeewoo ak li na ci yow, doomi sëñ Bamba dana la soxla, boole ko sëñ Mourou Moussa Mbacke. Te boobu ba doon keneen la ci jamono ji, da ngay dem ci sëriñ ngir yeewlu ko ba du la rëcc, waaye naan ko demal jébbalu ci keneen. Ah, loolu moom ah. Kon ma Sorang moomee noonu la ko def. Moom la daa yónni Mali, mu ko daa jëndal daakaande, maam Cheikh di ko jaay tubaab bi. Daan commerce, dem installé ay tasineer gànjool tool, dafa bay ay lujum ñu koy jaay si biir Ndar. Booba mu installé ay boutique, jël ñenn ñi ay Mor Ami Diop yóbbu leen ci port bi ñu fay liggéey. Booba daaray pajaas, pajaas moo xew, matelas yi booba xew pajaas. Mu wut ay daara sos ko, tudd ko daaray pajaas, ñuy ñëw ay pajaas di ko jaay ci biir Ndar. Nga xam ne bu maam si xëyoon banki loxoom nii Sénégal sax pour nga gis ko fi jariñ lenn sax du fi sotti, maanaam crise ci la ñuy ne, parce que Cheikh Ibra Fall économie Ndar lépp ngi woon ci loxoom ci jamono booba. Daan jaay di dugg ci port bi di commerce, yabal nit ñi, gars yi installé biir Ndar, fu nekk mu fa daa dugg. Kooku da daa liggéey. Kon moo tax nag li xew léegi ba kuñ gis rek ngay taxawaalu ci mbedd yi ñu ne Baye Fall, ne Baye Fall yi tëluñu ko, ndax ku ne xam na ne lee ñu sas ne ay milliards la, ay milliards la. Xari Tabaski yi nee naa la waajee toog dong 100 xar la nuyoo sëñ bi démb ci sama kanam, mooy ko toog ne ca ginnaaw. Loolu am yalwaan mayu ko, milliard kenn mënu ko yalwaan. Kon ñi Baye Fall yi moom ñi nga ci liggéey ba taluñu sax di yalwaan ak wëndeelu. Te Cheikh Ibra Fall mas naa wax ku ñuy wax Baye Ibrahima Ndiaye. Xam naa foofu laay wàcce sama kàddu. Xisa boobu dafa am solo, ma bëgg ngeen ñu yóbbaale ko bañ xam fi maam Cheikh nekkoon. Baye Ibrahima Ndiaye dafa am bis mu yalwaane yalwaane yalwaan ba woomal, ñëw njaarim palanteer bi maam Cheikh di ubbi, mu sukk fa ak i bagaasam, bëgg bu Cheikh Fall ubbee mu teel a joxe loxo. Mag ñi nee nañ bi maam Cheikh ubbee ci fajar gi, ñu fëgg ko ne ko Baye Ibrahima jugal, Cheikh Fall ubbi na. Mu wat mbëppu ganaar gam yoroon ak sayu matt wa ak lam màjjaale woon lépp, ñëw daal di koy juur ci kanamu Cheikh Ibrahima. Lam yoroon ci poosam mu nuyoo ko ko. Maam Cheikh téye loxoom di ko xool ba mu yàgg na ko: Ibrahima, lii lépp yaa ko fi indi? Mu ne ko waaw. Ko foo ko yaay wër naan ana kuy joxe ngir Yàlla, ñu naan la am Yàlla jox la, nga naan ana kuy joxe ngir Yàlla, ñu naan la am Yàlla jox la, nga di ko dajale ba mu toll nii. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waa xalaas, waaye boo liggéey bu Yàllay fay ñoo ne naan am Yàlla jox la ba noppi, yow looy fayeeku doom? Mun a teg Cheikh Fall ne ko mën a liggéey leen liggéey wóor kat, mën a liggéey leen liggéey wóor kat. Cheikh Ibrahima liggéey la ñu joxoñ. Moo tax noo ngi gërëm ñëpp tey ñaan sama borom def fi barke, def fi xéewal. Xale yi li nga bëgg ñëpp Yàlla na ko samaam def te mën na ko ba ëllëg ñu doon exemple ci réew mi, ndax loolu rek mooy lépp. Su ko defee di sant bu baax a baax a baax, tey santaat ku baax ki di sëriñ Làmp, di ñaan sama borom defal ko mucc, di ñaanal bu baax sunu jàmbar ji Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi ba lépp lu mu naalal Cheikhul Khadim mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal nag mu yàgg fi lool te ñu ànd ko ak moom, ànd ko ak jàmbaaram ji di sëñam di Fall moom sëñ Modou Mbenn, nga xam ne yéenam jëpp nee nañu mooy sëñ Cheikh Jëmb daaw dafa joxoon sëñ Mountakha 1000 xar ak 27. Nee nag moom daa bëgg 1000 xar yooyu mu teg ak 27 mu teg lu bari mu jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ci fan yu néew yi rek incha allah. Fas yéene université bi kii bi complexe islamique bi itam ci Mbàkke, nee na it daa yéene moom mu daal di yegg ci saasi, moo tax mu accéléré liggéey bi. Fi ne boo xoolee guddeeg bëccëg suba sax dañuy kuule, ndax daa bëgg nee na mu gaaw ba mu jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ba sumbaat leneen. Loolu mooy yéene. Yàgg fi lool te wér, te xam na daal man daal fenn rek laa ne, mooy dama koy status, mooy mën naa dox daal na dox rek. Waaw, mën naa dox na dox. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.